Matar Diouf, responsable politique, bokk ci APR, mais si local yi maa ngi demee ci coalition Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou.
Ci biir loolu sax la ñuy xuus ci sa candidat. Gis nañ ni élection yi li ci des bëreetul, mën nañ ne weer rek a ci des ak ay fan. Élection, candidat yi bëri nañ ci diwaanu Tivaouane, ñu bëri. Le maire sortant gis nañ ko fi, gis fi Ablaye Ndiaye Ngalgou, Diop Sy, gis nañ fi tamit ki nga xamante ni moom mooy Sidi Ababacar Niang ak ki nga xam ne moom mooy Wallu Askan bi di Maodo Guèye. Candidat yu bëri yooyu noonu ak Tivaouane ni mu toll, maanaam ci population, naka nga ko gisee?
Waaw, bon, li nga wax dëgg la, candidat yi bëri na pratiquement aussi. Loolu doo ko gisee nag, ni mu waroon demee la demeewul, parce que tey supposons doo jëlee ku mel ni le cas de Abdoulaye Ndiaye Ngalgou wala le maire sortant Diagne Sy Mbengue, waroon nañ mën a ànd tey, mais si kaw ñu bëggoon ñu waroon jiital Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Donc Demba Diop Sy aussi, mën naa wax ni mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, mais moom aussi, bon, ci waxtaan moom aussi waroon nañ ànd ñoom ñett sax laay wax quoi. Donc mais ki ci des Sidi Niang, donc moom coalition bi mu demee donc mooy PUR plus ñoom Sonko, donc Yewwi Askan Wi. Maodo Gueye aussi PDS la, donc ñoom aussi dañuy def seen coalition, c'est normal. Mais loolu nag doo gisee difficile mu difficile, soo gisee mu difficile donc mooy que le maire sortant dafa liggéeyul. Donc ñu mérité jël mairie bi, donc mooy tey ku mel ni que sama candidat Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Donc depuis 2017 mu nekk ci terrain bi di fi liggéey liggéey bu am solo, liggéey boo xamante ni que tey Tivaouane yëpp teg nañ ci seen bët. Donc soo duggee ci côté santé, éducation, bon, sport, yeneen ak yeneen ak yeneen, di développement, di œuvrer vraiment ci développement Tivaouane. Ku mel noonu yoon la tey président de la République jiital ko ci lu mel nii, parce que loolu mooy yoon. Mais nag bon, comme président dafa porter choix am ci keneen, ñun aussi tamit ñu porter suñu choix ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, parce que ñun xam nañ li mu liggéey ci Tivaouane, ñi mu àndal ci coalition mérité nañ kenn ku ci nekk ci ñoom tey jii nekk le maire de Tivaouane. Mais ñun ñëpp nag ñu boole dëxëñ suñu ay ambition teg ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, fas yéene ko jàppale pour jox ko maire bi.
Sànq wax nga ko, yéen ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar ngeen bokk. Est-ce que warul woon bu président jiitalee kenn, yéen ñëpp ngeen topp ci? Lan moo tax tamit nga porter choix ci sa candidat ni moom la ñu waroon jiital?
Non, dañuy daw sanction, sanction la ñuy daw, parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk, dañuy dégg les échos. Tey li doomu Tivaouane di wax Tivaouane, da ngay dégg ñu wax tout sauf Diagne Sy Mbengue, da ngay dégg Diagne Sy Mbengue dégage, da ngay dégg Diagne Sy Mbengue du jegewul askanam, jegewul waa Tivaouane. Donc nga ñëw ba à 3 mois des élections nga bëgg a ñëw jege waa Tivaouane pour ni damay récupérer waat li ma raté ci pendant les 7 ans. Donc tey ñun suñu àndee ak moom, waa Tivaouane dañuy sanctionné, parce que c'est sûr que ni Tivaouane dañu koy sanctionné.
Kon da nga gis ne amul bilan.
Amul bilan, man gisuma bilan sincèrement. Man am naa ci faute quand même, parce que au moins ànd nañ benn moment boo xam ne ànd nañ liggéey, yaa ngi dégg. Mais nag géré wu ma woon, peut-être Yàlla rek moo ma tiim. Doon naa ko wax: ah monsieur le maire, tee ngaa doxale nii, tee ngaa woote, tee ngaa defee nii. Kenn ku nekk sa magum bopp nga, ku si nekk xam nga lu la doy. Li ko doyoon mooy peut-être cabinet ak ñi mu nekkaloon, mais tey moo ko yóbbee situation bu métti bii. Moom du wéetee, xam na ni nelawatul, xam na ni que carrément Tivaouane woon nañ ko ginnaaw. Maintenant façon bi muy defee pour jéem a récupérer waat nit ñi, nit ñi xam nañ ko. Du loolu, du lu may wax ci émission, mais yaakaar naa ni loolu day sonal boppam quoi.
Mais malgré tout gis nañ ko moom mu ngi récupérer militant, ñenn ci militant Ablaye Ndiaye Ngalgou yi. Ndax loolu tamit yaakaaroon dina am ngaañte ci yéen?
Non, ñun récupérer wul suñu benn militant. Loolu tamit il faut mu leer. Ñun ñi mu jël ci ñun, ñooñu ñoo ñëwoon, jóge woon ci moom, ñëw ci ñun, ñoo demaat ci moom. Day leer, benn nit moo bokkoon ci suñu coalition dem ci moom, te bi muy dem moom il est parti seul. Tous ces éléments ñoom ñëpp le même jour lañ def conférence de presse ni il reste dans le mouvement Ànd Defar. Diop Sy, bon, candidat la bu sérieux quand même, parce que man loolu yàgg naa ko wax, dama yàgg a wax ni vraiment ñun du fekkee adversaire la ñuy ut, Diop Sy la, parce que le maire moom wax dëgg Yàlla waa Tivaouane ñoo ko woon ginnaaw. Donc kon le candidat sérieux, c'est Diop Sy. Ñun man sama liggéey lépp duma ko nëbb, man Lépp pour jéem a ñu xool nu ñu jàkkaarloo ak Diop Sy, jéem a récupérer ci moom maximum, parce que actuellement nii tendance bi c'est entre Diop Sy et Ablaye. Diop Sy candidat la boo xam ne ku ko négliger mu gagné la, parce que moom aussi tamit vraiment nekkuma ci moom, mais jàmbaar la, liggéey na si Tivaouane loo xam ne tey mérité na nekk maire de Tivaouane. Donc mais Ablaye, mais Diop mag la, benn mag la, donc mérité na Dakar plusieurs fois ñu gagné ko. Donc mu toog ba tey mu bëgg a ñëw jël Tivaouane. Bon, moom aussi mën na bañ a yomb ci moom loolu, mais Ablaye dafa am atout. Ablaye, première élection am la, deuxièmement mu nekk xale, troisièmement mooy vraiment liggéey na ci Tivaouane, waa Tivaouane bëgg nañ ko, parce que ñun dañuy dem fenn, day dem fenn pour convaincre les gens, dañ lay wax ni: "Ah, man de Ablaye de, Yàlla moo def fekk nga ma bëgg ko." Yenn saa yi nag nga dem fenn, ñun la: "Man de vraiment suñu kàddu raw nañu ci Diop Sy." Waaw, ñaar ñooñu moom, sincèrement parler, man jàpp naa ne élection yi ñoom ñaar la quoi. Mais jafe na ma dugg fenn ñu wax ma waxu maire de.
Mais bu fekkee ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon Benno Bokk Yaakaar, tey élection yi demee ni Macky Sall yi jiital ko mu jiital te convaincre leen, est-ce que du woon yoon ñoom ñaar ñu booloo doon benn dank ngir li ñu bëgg? Nee nga mag la Diop Sy, mais mag mat naa ba cim réew.
Waaw, non, ñun loolu bëggoon nañ ko. Bon, jàpp naa ne aussi ci camp Diop Sy am na ñu ko bëggoon, nekkoon nañ ci lépp pour parler, mais à un moment donné, xam nga élection moo demee noonu, coalition nit day ngay wax ni man soit nga jox ma commune bi jël département bi, wala nga jël département bi jox ma commune bi. Mais malheureusement déggoo woon ci loolu. Donc parce que je pense que ñoom duñ ko bëggoon yombalal, Diop day dem dans le département, parce que man xam naa li mu liggéey ci département bi, parce que man porté naa sa tête de liste ci législative yi passé. Xam naa ni Diop liggéey na ci département bi lu am solo. Donc moom loolu pour mu doon yomb, moom moo doon dem ci département bi bàyyi ñëw commune bi. Mais malheureusement moom dafa bëgg a jël commune bi, te ñun moom commune bi moo ñu soxal fi mu toll nii. Fi mu toll nii moom dañuy bëre, instant bi moom bëre rek li gaa ñi naan bëgg bëre bañ bëre. Waaw, ñun moom pare nañ suñu cuukaay, ñu ngi ci digg géew yi xaar gaa yi.
Li nga wax loolu la, yee pare ngeen seen cumbukaay, waaye dafa mel ni léewtoo bi tàmbali na.
Waaw, léewtoo bi moom tàmbali na vraiment. Pré campagne bi moom metti na trop. Waaw, ren moom élection bu mel nii mosul am Tivaouane. Damay wax ni sax population Tivaouane ñoo ci bénéficier nag. Lii moom yeex na am parce que baar bi dafa kawe. Waaw, Ablaye dafa aj baar bi. Waaw, sincèrement Ablaye tax na ñi daawul joxe danañ joxe, tax na ñi daawul jege nit ñi dañ jege nit ñi. Léegi da ngay gis le maire tudd sax day dem, léegi maire day dem enterrement. Affaire boobu dafay reetaan la quoi, te loolu daawul am. Donc lii baax na. Xam nga concurrence dafa baax si àdduna. Lii tey dina, ah, j'espère que lii dina continuer, parce que Ablaye moom incha Allahu rabi du gagné maire bi, c'est sûr que ni, parce que dafa am la dañuy wax jikko ak borom paax. Ablaye dafa nekk nit boo xam ne dafa mus a jege askanam, dafa mus a jege Tivaouane, dafa mus a bëgg Tivaouane. Ablaye il est ouvert, nit la boo xam ne vraiment c'est une personne ouverte. Donc moom jàpp naa ni moom lii da koy continuer. Bon, pare ak Diop Sy, wax dëgg Yàlla faruma ci camp Diop Sy. Tey dama sañoon Ablaye Ndiaye mooy gagné élection yi. Diop Sy aussi noonu la mel, nit la boo xam ne il est trop social comme Ablaye. Ñoom ñaar dañoo kii. Diagne nag, bon, ce qui est malheureux mooy que dafa xawoon naagu parce que jege na famille présidentielle. Donc lii la xamoon na ni tey du tànn jotee aussi moom la ñuy tànn. Mais nag xaw na fi mu toll nii metti na ci moom. Bon, am na nu mu doon taxawee nag. Tey ñun ñi ñëpp, même du ko président tànnee, dañuy nekk ci côté am, parce que boobu fekk na liggéey na ko fii. Mais mënuloo liggéey ba 3 mois des élections liggéey yow tamit. Moo tax pré campagne bu métti, gars yi fi mu toll nii moom ñu ngi bëgg a dee, xoox nañu quoi, waaw.
Lan la ñu mën a xaar ci seen programme? Gis nañ ni jeunes yi dugg nañ ci biir dëkk bi, waxtaan nañu ak jeunes yi, nee nañu gisuñu seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy infrastructure yu bëri yi nga xam ne mu ngi Tivaouane, malgré que la terre est bénie, usines yu bëri mu ngi fi, mais gisuñu ci seen bopp ci kii. Lan mooy seen programme ak su boobaa lan ngeen di xaar ci ñaxtu jeunes yi?
Bon, ñun suñu programme moom vraiment damay wax ni bëgguma sax dévoiler parce que vraiment gars yi génneeguñu ko. Mais programme bi nu teg pour Tivaouane, non, suñ ko tegee Tivaouane dinañ xam ni que non, Ablaye c'est un homme très très ambitieux. Donc non, xam nga comme ñun dañu am ay chargé de communication. Am na loo xam ne bëgguma ci dugg, mais xam naa ni daal am nañ un programme très riche. Benn bi ci des mooy que am na les sept merveilles de Abdoulaye. Donc dama la ciy ñawal rek. Tey jii lu ci mel ni da ngay wax ni côté infrastructure Tivaouane, déjà les quatre entrées de Tivaouane bëgg nañ ko def loo xamante ni que tey xëy na exclusif bi sax mën naa am dina ñëw ci yéen. Je pense que duñ koy lancer, dinañ leen woo ñu tegal leen ngeen xool, yéen ngeen njëkk ko am. Loolu dinaa ci waxtaan ak Ablaye parce que yéen suñu ay partenaires ngeen. Mais les quatre entrées de Tivaouane fas yéene nañ ko def noo xam ni que Non, tey dooy dugg Tivaouane da nga xam ne maa ngi dugg Màkka. Déjà marché Tivaouane bi dinañ ko defar d'une façon boo xamante ni que tey même ambulance tey mar détaillé su lakk amee day dugg ba ci biir. Donc ñu changé le nom, tudde ko marché Fawade Wele. Fawade Wele mooy yaayu Seydi Hadji Malick. Donc stade El Hadj Moustapha Niang bi, dañu gis ni fi mu nekk dafa xatte, dafa jege xabru Serigne Cheikh, fi Serigne Cheikh tëdd ak Serigne Pape Malick Sy. Ñaan nañ Yàlla délocaliser ko, génne ko. Am na fu nu prévoir foo xam ne ni que stade ban fa nar a defar. Non, doomu Tivaouane, parce que Tivaouane aussi dafa mérite am des internationaux. Tivaouane war na am ay, parce que y a beaucoup de talent, jeune talent yoo xam ne que tey problème mu infrastructure moo leen jàpp. Donc stade te yooyu yëpp, maquette yi ñu ngi fi. Ah, Ablaye woon ay techniciens, ñoom les techniciens ñëw nañ jalonné biir Tivaouane, yor seen ay drone, wër Tivaouane, fenn fu ci nekk ñu ne dañ ko def nangam. Te li ma la mën a rassurer mooy que du programme bi génnee, non, gars yi dina ni noonu ndekete ñii seen xel nekkuloon ci loolu. Te dañ ko liggéey ak des techniciens, dépensé ci beaucoup d'argent nag, parce que ñun Tivaouane mënu ñor. Yàlla xam ne loolu ñu mën waxal ci àdduna mooy que ñun dañ bëgg Tivaouane quoi, nekkul que waaw.
Religieux la, te gis nañ ni benn dugg la Carrefour xat na trop trop trop. Ndax loolu bokkul ci programme yi?
Li ma la mën a wax daal mooy même Carrefour boobu, incha Allahu rabbi, ñun am na lu ñu fa prévoir. Bëgguma gars yi sàcc suñuy bagage daal, mais Carrefour boobu am na lu ñu fa prévoir loo xam ne que da ngay gis espace. Yow tey soo taxawee Carrefour di nga gis normalement sa bët day dem ba ci gare routière bi, non, day ñëw ba ci dispensaire bi. Waaw, am na lu ñu prévoir foofu quoi. Yooyu nag bëgguma ci wax daal, voilà, mais xam naa daal. Waaw, mooy infrastructure jeunes yi. Bon, yooyu yëpp c'est des programmes yoo xamante ne que prévoir nañ ko, prévoir nañ des parcs sportifs yoo xamante ne que tey ñu ngi leen di tudde les anciens sportifs yi nga xamante ne que Yàlla dafa def ñu génn àdduna. Yooyu yëpp prévoir nañ ko. Waaw, sunu gars yi nag dañu mën sàcc de, doo tey ngaa bàyyi noonu rek, parce que ñoom xam amuñu pexe, ñoom amuñu idée. Non, amuñu idée. Waaw, te ñun, voilà, candidat yi dañu bëri mais amuñu idée. Xam nga, ñun ay Yàlla def na que tey ko ci mel ni Ablaye, nit la boo xamante ni que génn na, donc yàgg na tukki, il a des partenaires, xam na li am ci biti. Tey ñun ñii di ko dar, Yàlla dogal na génn nañu, teel nañu tukki, am nañ ay partenaires, xam nañ li xew ci biti. Ñun xam nañ développement naka lañ ko defee. Mais xam nga tey fii am na candidat yoo xam ne tey politique moo leen kii nii rek. Politique moo tax tey ñu xam ni leen nii rek. Mais bon, yàggu ñu génn, xëy na nag dem nañ ba nekk tey des directeurs généraux wala dara. Tey bon, Yàlla ubbi bunt yi rek, mais duñ ay nandite quoi.
Kon nañu xaar daal le maire Ablaye Ngalgou.
Waaw.
Ñu xaar ko au soir du 23.
Incha Allahu rabbi day gagné élection yi, parce que liggéey na ko fii. Waa Tivaouane bëgg nañ ko. Bon, la famille religieuse bëgg na ko. Ablaye nag boolewul dara ki wax, nit la boo xamante ni que tey moom li gars yi di def di ko publicité ak di ko wane, moom du def loolu. Moom ci sutura la mëne. Moom tey lu mu def di ko publier. Ablaye nekkul nit boo xam ne tey su dàqee ay nag jëmale ko ci njaboot Seydi Hadji Malick da koy photo ak di ko filmer, du def loolu. Ablaye nit la boo xamante ni que lépp lu mu def ci njabootu Seydi Hadji Malick da ko def ci sutura. Yii gars yi di def yëpp di ko wane ak di ko publier, Ablaye defar na plus de 45 mosquées ay juma fii ci Tivaouane yoo xam ne que moo leen moquetté, moo leen carrelé, moo leen sonorisé, te publier wu ko, waxu ko. Te fii gis naa ñoo xam ne tey benn jàkka rek la ñu lal moquette, photo ko, publier ko, dugal ko ci kii bi. Donc aspect religieux daf ci liggéey, aspect santé dugal na ci Tivaouane plus de 600 millions yoo xamante ne que matériel yi dañ ko mujj sax yóbbu Thiès, parce que waa Tivaouane mënuñu ko utiliser. Réfectionné dispensaire bi nekk sur route nationale bi, yaa ngi dégg, def fa des échographes, def fa lépp ak yeneen, defal leen des toilettes ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comprendre nga? Tey jii doo duggee ci aspect sport, mu jënd un bus def ko ci disposition sportive yi, yaa ngi dégg, subventionné les clubs. Fii tey ñaari club ñoo fi nekk en national, beneen club bi nekk division régionale muy ay school. Kii mu jox ko 2 millions, kii mu jox ko 1 million. Bon, mi ngi jàppale sportif yi. Jël tey ji club bu Tivaouane bi nga xamante ne que mooy Renaissance de Tivaouane, mooy équipe handball bi xam ne moo qualifié en Coupe du monde, nekk champion du Sénégal, mu jël leen réfectionné leen seen terrain à hauteur de 10 millions. Ñuy dem am Maroc, amuñu ay billets, mu jëndal leen 13 billets d'avion plus jox leen xaalis, accompagner leen. Donc kooku dafa mérité tey, parce que de man damay wax ni ku ñemee nañ def confrontation. Man loolu laa bëgg, yéen organiser leen loolu, ngeen ñëw ngeen teg les candidats yi fi ne, ngeen teg ñu ku ne ku ne ñu yor budget. Non, tegal loolu nan leen teg, ñu teg seen bilan.
Mais yow, programme bi yëpp dégg gu ci jigéen ñi de.
Jigéen ñi, ñun ñu financé yow foo nekk. Ablaye financé jigéen ñi à hauteur de 100 millions. 100 millions de francs CFA la teg jigéen ñi, la leen financé. Man tey sama jigéen ñi nekk fii financé nañ leen hauteur de 100 millions la jël teg ko ci jigéen ñi, teg ko yóbbu ko Crédit Mutuel. Xaalis boobu am na lu des, am na ñu jot a génnele, am na ñoo xam ne seen financement ñu ngi ci. Te 18 000 francs ngay joxe Pour ubbi compte point. Ablaye moo lay fayal caution, moo lay defal lépp. Soo fayee ba pare, am nga fa 60 000 francs boo xam dina la permettre nga démarrer seen activité. 100 millions de francs la. Ablaye mi ngi ci lépp, Ablaye mi ngi ci xale yi. Yaa may dégg? Tabax centre formation, école boo xam ni këram la woon, mu modifier ko, def ko centre formation pour xale yi am formation. Yaa ngi dégg? Donc financer les femmes. Ablaye moo ko joué. Ablaye dafa am bilan te yoru budget, yoru dara. Déjà dafa am bilan. Non, ñun ñàkk ñu fayda bay topp ci ginnaaw Ablaye Ndiaye Ngalgou di ko, parce que ñun ñi ñëpp, kenn ku nekk ku mu neexoon tey laaj te ni man candidat la, mais suñu bàyyi suñu ay ambition dem ci Ablaye pour jàppale ko, parce que xam na ni que kii dafa am bilan bu positif. Waaw, man damay invité yeneen candidats yi, nañu toog ñu indi ñoom leen réaliser ci Tivaouane, parce que gars yi mën nañu def dëgg-dëgg, mën nañu def, mën nañu wax ni def nañ, mais nañ ñëw ñu wax ni lan lañ def ci hôpital bi. Yaa ngi dégg? Lan lañu def ci santé, lan def ci sport, lan lañ def ci famille, lan lañ def ci jeunes yi, lan def. En plus mu yëkkati, mu ñëw ba fii lycée Tivaouane, lycée yi nekk Tivaouane yëpp, kenn ku ci nekk mu may la photocopieuse buy jar 1 million de francs CFA. Tey jii duñ doon def examen, li ñu doon wax seen yaay yi joxe leen kenn ku ne 100 wala kenn ku ne 1000 francs pour photocopier kii, loolu wàcc na leen tey. Jël un bus, mettre ko bus climatisé, may leen ko lycée Tivaouane, comme ça muy def rotation bi di yóbbu élèves di wàcc. Tey ñi seen doom waroon jël Jakarta yooyu yëpp, léegi ñu ngi ci bus bi. Donc kooku, mais loolu rôle monsieur le maire la woon. Ablaye moo joué rôle boobu, mais kooku kay méritoon nañ jox ko maire bi nag. Vraiment liggéey na ko.
Li duuf yëpp ci nag bi xajul ci cin bi. Xam naa dañ ko fi, maanaam comme ci pré électoral ak pré campagne la ñu nekk. Xam naa ci biir campagne moom dañuy gën a xuus, mu gën a yaatu. Ba tax na dañ lay wax kàddu yu mujj yi lan la, di xaar campagne yi démarré, ñu dellu si.
Kàddu yu mujj yi daal, bon, di leen sant, di leen gërëm. Yéen moom sunu ay partenaires ngeen. Di ñaanal aussi sunu candidat, le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, ak coalition Ànd Defar bi yëpp, ñëpp Yàlla may leen gudd fan ak wér ak fekke. Au soir du 23 janvier, incha Allah rabbi, ñu porté jël sunu candidat Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yóbbu ko à la mairie de Tivaouane. Di wax ni nag nañ def lépp ci dal, parce que affaire yi aussi dal la laaj, parce que kuy ñëñi rek ak di xuloo ko xeex moom dañ laa jekku. Ñun nag sunu lépp ci dal la. Ñun ay xale lañ yoo xamante ni que donc ay mag yi nu dar, ay mag yu yaru lan. Ñun ñu nekk des jeunes yoo xamante ni que tamit ay jeunes yu am ambition, xam fi nu jëm. Waaw, beneen bi ci des nag, maa ngi ñaan, wax ji bëri na, coow li bëri na, mais nañ ñoom ku ñeme na ñëw ñu teg, ñu def tour de table. Nañ ko defee sax RTS wala ñu defe ko feneen wala ci seetaan nga toog, Ablaye toog, ñeneen ñi toog, ku nekk wax li nga def ci Tivaouane. Ku ëpp loo def rek Tivaouane, population
yi. Boobaa yuuxu doo jub fañ ko foogewul.
Non, waaw, ndax yuuxu moom dina jug fu ñu ko foogewul, ndax am ñi yor budget 700 millions moom, yuuxu dina jug fu ñu leen foogewul. Waaw, loolu moom maa la ko. Donc di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waaye Thiès 24 vraiment, di nuyu sama trondo Matar aussi vraiment. Waaw, di leen ñaanal, waaw, di wax ni rek Yàlla nu Yàlla wane la waat, incha Allah.